Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko, Diop 2 daan na.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Sy Moussa Sy daatu muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw yoon leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey ñu ñëw fii si Thiaroye sur Mer, écurie Thiaroye Ndigal la. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Coly Faye, gannaaw ba mu war a bëree le 20 juillet ci diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Coly Faye war cee bëre moom ak Gackou 2, gannaaw bañ defee seen face to face. Ci biir loolu nag di ziar ñu ci fekk ñëpp, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar, champion.
Bisimilah, auzu billahi ina wala Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Yaroo la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla su borom xarit ko àjjana, di ñaanal suma xarit Fall Ndiaye, di ñaanal suma yaay Maram Yàdd njéenu sunu yaay, ñu koy ñaanal, di ko jaale njéen, di ko jaale bépp famille Ndourène ay yàddeen, di ko jaale ñëpp, di leen ko jaal, di wax Yàlla su woyof kawam. Di nuyu caare gépp, di nuyu caare Diamaguène, Lamsar, Sicap, fépp, bàyyiwuñu kenn, Zac Mbao gi ma dëkk. Waaw, di nuyu ñëpp sama fo ñoom, képp ma bokkal si côté papa maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Képp ma bokkal si côté yaay, di nuyu sama gars yi nekk extérieur yëpp, sama espagnol ku mel ni Sap Fall Jëf, ku ma lim rek xam dama juum, ay Ameta ñoom ñëpp, ay Ibou Ndiaye sama boy ñoom ñëpp, ay Mamadou, gars yëpp daal, ku ma lim ak boy nekk bi caare ñëpp, képp ku nekk Espagne daal maa lay sant, di la gërëm, di la bëggee, ay Mor Karbala ñoom ñëpp, ama seen fay. Di la nuyu, di la sant bu baax, di wax di lancer benn appel, may nuyu, may masaw sama gars yi nekk ku mel ni Ousmane Séeréer ak bu ndaw ak Daouda Mbaye ak képp kuñ ci jàpp rek si marché bi amoon fii caare fii pa dañ leen si téye ay arrêté, ay boy yoo xam ne innocent lañ, xamuñu dara. Wax dëgg fa Yàlla xamuñu dara. Man xamee ma leen loolu sax, ma yëgee affaire sax, affaire man daf ma sogee, mais ñaanal fa nekk Yàlla suñu borom fëgg seen bopp ba ñibbi si waat. Di la ñaanal ñibbi si waat si jàmm ak salaam. Di nuyu sama gaay yëpp, waa Dal Jàmm ak waa Récupéré, waa Petit Lion, waa Zif, Petit Zif, Grand Zif, waa Adidas, waa Santos, bàyyi ma kenn, ak mafia bu ndaw bi. May nuyu sama kulunaa yi, bàyyi ma kenn, may nuyu ñëpp, mafia bi ñëpp, bàyyi ma kenn, waaw.
D'accord, kon ni ñu ko waxee sànq rek, ñu fekk la sa écurie, fekk la ngay entraîner, mu nekk combat boo bëgg, dem nga Gambie ñëw. Maa ngi lay tooñ sax naan la Gambie nga ñëw indi leen, nga indi Caaroy, ndax tey ñii ñooy entraîner Coly Faye, ñooy entraîner Siteu. Préparation combat bi.
Waaw, préparation combat bi comme ni ñu doon préparé yeneen combat yi rek, comme noonu lañ ko préparé, mais combat bi dafa nekk combat boo xam ne sama combat bopp la, parce que dama si dégg ay wax yu ne lu ne ma ko si dégg, lu ma musul dégg, lu ma nit musul def si àdduna moom la ñu def si combat bi.
Ci la.
Non non, loolu nañ bàyyi mu sedd sax. Lu ma nit musul def si àdduna lañ ma def si combat bi. Fa man si famille bu baax laa bokk. Man dama respecté sama yaay, dama bëgg sama yaay, dama fonk sama yaay. Waaw, man boo ma bëggee laal rek tuddal sama yaay.
Mooy saaga bi quoi.
Non, loolu sax nice, loolu jaruñu si débat, nañ bàyyi mu jàll, loolu après la. Loolu man lañ ko def, man maa koy fajal sama bopp. Voilà. Lamb ji moom lépp lu ci war rek ñu ngi ci côté, maa ci ànd ak sumay xarit ak sumay mbokk. Waaw, ñu ma ciy jàppale bu baax, di ma jàppale sama lamb. Nga lamb ji dama ci daj ay coono yu métti, suma xarit si dama koy sant bu baax. Ma demee Gàmbi, ñetti coach la ma jëlal. Jël xaalisam di finance si man, di fere si man. Gis nga kii toog nii bekk ak ñoom Alassane, am na ñoo xam ne ñëwuñu. Am na trois coach yoo xam ne ñëwuñu. Di ma daj, may daj lu métti. Sama lekk, sama naan, sama lépp moom moo ko yor. Waaw. Fépp. Waaw, may sant waa Gambie fi ma nekkoon, ku mel ni Rimbi ak ñoom Sidi Sidi yaa baax, ak ñoom Binta, waa salon bi ñëpp, suma waa Gale, waa Jalakunda, ñoom may Diba, ñoom Siré, ñoom Nanding, bàyyi ma kenn, ay ñoom Amina Poté, ñoom Jéegaan, ku ma lim xam ne dama juum, waa kër gi yëpp, muy jigéen ak góor, may sant ñëpp di gërëm ñëpp.
D'accord.
Kon li nga wax nga ne préparation bi, combat bi sa combat la, mais ngay bëreel koo xamante ni génie la, ngay bëreel koo xamante ni bokk nañu dàq bëre ci écurie Balla Gaye, muy Gackou 2. Sa combat Gackou lan la yéen ñaar?
Fatma, kooku c'est que dynamique de victoire yi mu nekk la rek.
Nga ni?
Dynamique de victoire yi mu nekk la rek, tolof tolof yi ma ne, mais Yàlla suñu borom seere kooku maa gën a ës fuuf.
Gackou 2.
Maa gën a ës, gën koo dof. Billaahi wallaahi tallaahi, kooku maa gën a dof fuuf, te or bi sifflé dina xam ne maa gën a dof.
Moom Gackou?
Billaahi wallaahi tallaahi.
Nee na moom man moo ëpp dara, moo dàq.
Waaw, na jël lépp jour ji. Man sama réponse la fin la. Instant yi man lu ma wax du safe, parce que damaa wax daanu, waxaat daanu, waxaat daanu, teg la ko mi trois fois. Bii damay ñëw jëf, bii lamb wax lamb jëf la.
D'accord.
Voilà, bii lamb jëf la. Gackou, billaahi wallaahi tallaahi, maa lay wax benn affaire. Yow gars yi ne da ngaa ës si dynamique de victoire yi nga nekk de. Gara loolu dama la koy nangul, mais Yàlla suñu borom seede ni maa la gën a ës fuuf, te bi mu nee runkum daje ma di nga xam ne maa la gën a ës. Maa la gën a ës, maa la gën a dof.
Moom Gackou 2.
Billaahi wallaahi, ku ko sax maa gën a dof. Igri boobu yabuñu ma.
Ah mais moom, ah écurie boobu ñëw la.
Benn kan moo fa daan? Thiat Daouda Fall moo fa daan.
Dégg nañ ko moom mu ne nee nga Youssou Ndour, mais nee na moom rakkam moo la daan.
Déggoo, Thiat Daouda Fall daf ma daan. Loolu dama koy nangu, man dama saltel victoire ja, dafa ma daan ama manière. Daf ma daan jël bu leer nañ, ma dama saltel. Mais Youssou Ndour dama ko ñuus daan ko. Uldu taaya ma ñuus ko daan ko. Maa nga sekk suma xarit, ma koy nuyu au passage, mu ñëw ma jàpp ko daan ko.
Yow kon am nga fa trois victoires.
Am naa fa trois. Igri boobu, déggoo ma, igri boobu man duñ ma yeb. Billahi wallahi taala, igri boobu duñ ma yeb. C'est que sama dernier combat dafa am nu mu demee, dama ñëw fii combat de 3 jours ma blessé.
Mais moom élève am moo la daan.
Garaawul, doomam sax mën na ma daan, loolu yëpp du dara.
Mais yaa battre record foofu.
Ñoom seen ampleur bi, man ak moom ñoo tolloo palmarès. Seen ampleur bi ñuy wax ni, barki maam Serap Fall, man ak moom ñoo tolloo palmarès.
Yow cinq défaites nga.
24 combats la am, 6 défaites, 18 victoires. Seen ampleur bi, man ak moom ñoo tolloo palmarès.
Mais Coly, yow 24, 24 nga wax.
Bon, yow Fatma Dia, c'est que Yàlla suñu borom moo bindu tey ma lawul rek. Yàlla ni mu bindee ni noonu la wërsëg yi wute. Nga ni nag da nga jaam, da ngay nangu ndogal Yàlla suñu borom, loolu dama ko nangu. Yàlla moom ko teg, mais ñoom seen ampleur bi nekk fi di jaay rëy làmmiñ, man ak moom ñoo tolloo palmarès.
Mais tolloo palmarès taxul ngeen mën a bëre.
Dégg nga la, wërsëg yi moo yemul. Wërsëg yi moo yem, mais seen ampleur ñoom ki ñuy wax, man ak moom ñoo tolloo palmarès.
Kon donc da nga retard ci lamb.
Waaw, dama retard ci lamb. Mais lamb ji damay ñëw prouver. Sama lamb bopp la. Bilaa damay rattraper force. Donc maa gën a woofu, gën koo dof.
Ah mais Coly, beneen bi mooy bala ñoo ñëwaat ci la combat beeg yooyu noonu, jël naa ndigal Gackou barki démb mi ngi koy wax, démb rek mi ngi koy waxaat naan dafa amoon lu xew Gambie. Gambie lan moo xew?
Nga li xew Gambie, ñoom buñ ko waxul woon fii kenn du ko xam. Billaahi wallaahi tallaahi, man dama ndamoo yooyu. Gambie dama leen fa noq noq yu metti. Noq yu metti laa leen fa noq.
Mu ñoom ñëpp.
Xam nga ni cinq personnes, cinq ponkal ci man kese. Bu ma yóbboo police ñooñu sonn nañ.
Mais Gackou fekk ko fa nee na.
Fekk ko fa. Loolu dama koy nangul, mais cinq personnes laa la su ñoom. Su ma leen noqee ba ñu yóbbu ma police, ñoom sonn nañ, cinq ponkal.
Ñoom ñi demoon Gambie ñooñu.
Dégg nga ma la, cinq ponkal bu ma yóbboo police man kenn, ñoom sonn nañ.
Ah da nga leen a duma ñu yóbbu la.
Dégg nga ma la, cinq ponkal bu ñu yóbboo man qualifié man seul, ñoom yóbbu ma police, ñoom sonn nañ. Man sama morom góor du ma ko yóbbu police. Laaj leen li fa daj ba tax yóbbu ma police. Ñoom bu ñu ko waxul woon du ma ko mos a wax. Barki maam si taxamuñu saal ba dafa am ay caméra. Su ma neexoon dama jël vidéo yi génne ko. Billahi wallahi taala, mais du ma def loolu.
Kon ñoom ñoo la tooñ.
Kan?
Ñoom ñoo la tooñ.
Waaw yow loolu kenn waxatu ko.
Ah mais dégg nañ nag Coly ñoom.
Man dégg nga man cooli laa la wax. Gambie la amee, Gambie fàtte naa ko.
Mais ñoom nee yaa tooñ parce que Gambie ñoom ñëpp naan Gambie te dégguñu Coly fay wax ci Gambie.
Non, loolu passé na, nañu wax ci combat bi. Waxu Gambie mënuñu wax ba mu ñëwaat. Noq naa leen fa, ñuus naa leen fa. Ba yóbbu ma police, yaakaar dañ may bàyyi ci police. Xamul ni ko ëpp li mbokk mën na koo jox. Xamul ni man Gambie, man sama enfance yëpp Gambie laa ko defee. Gambie 2003 laa fa nekk ba 2012.
Combat bi.
Man sama lépp Gambie laa ko defee. Ñooñu Gambie ëpp lañu ma fa dara.
Mais dafa mel ni géej waay gi yëpp ngay bëree la.
Déggoo ma la wax. Bu ma déggoo ma la wax, géej waay gépp dañoo dugg ci ngemb li. Ñoom ñëpp dañoo dugg ci ngemb li. Ñooñu maanaam dañoo am naqar boo xam ne dama leen ko teg. Sama première victoire ci écurie boobu laa ko amee ci arène. Sama première victoire ci écurie boobu laa ko amee. Sama premier grand combat, victoire bi ma gën a neex sama àdduna foofu laa ko amee.
Muy kan?
Youssou Ndour ñuus daan.
Te Youssou Ndour ak Gackou yaan.
Moo Youssou Ndour day daan mbëru lébu. Kooku du daan mbëru lébu.
Mais Coly, ñu dégg ñu ñoom ñëpp seen côté communication naan Coly yaruwul quoi. Yow lan nga leen def?
Sama yaru ñoom mënuñu ko xam. Parce que samay adversaire la, ñoom duñ gis sama yaru. Sa adversaire du gis sa yaru. Sa impose rek lay gis. Loolu ñoom la concerné. Ñoom ñoo xam duñ gis sama yaru. Man soxla mu ñu gis ñoom sama yaru.
Ci la fa incha Allah.
La fin bal lay tàkk de. Bëgg bëre, bañ bëre.
Mais Coly, mu mel ne da nga ñëwaat si sa famille quoi. Mooy da ngaa defaat retour, benn retour boo xamante ne gis nañ dafa mel ni waa fii gars yëpp dañu laan namoon ah contact.
Man mosuma génn sama famille. Combat moom fii laa ko préparé. Am na ay xarit nag, am na ay mbokk. Waaw, mosuma génn sama famille. Combat boobu moom musul am combat nga jël sama feneen fudul fii, musul am. Combat moom fii laa ko préparé. Mais dafa am nit ñoo xam ne samay xarit lan. Man dama man nit ñi laa, man fépp laa bokk. Mënoo xam Lamsaar laa bokk, mënoo xam Caare laa bokk, mënoo xam feneen laa bokk. Man fépp laa boole sama bopp. Man nitu nit ñi laa.
Ah.
Man polyvalent laa, fépp laay dem.
D'accord.
Voilà.
Ñu ñëw ci li nga xam te état physique yi, shooting yi génn na de.
Su ni yéen a gisal seen bopp. Yéen a gisal seen bopp de, su yaa ngi noonu daal, man daal maa ngi si li ma war.
Shooting yaa ngi nii, nañ xool shooting yi.
Waaw, shooting yi mi ngi noonu, gars yi xool leen. Man daal dem naa Gambie, ñibbisi naa, dem naa Jongwaar, ñibbisi naa, maa ngi fii Caare Géej.
Aja Xalil, shooting yaa ngi noonu, Coly Faye mi ngi noonu, Gackou 2 mi ngi noonu. Gis nga état physique Gackou, gis nga état physique am.
Seetaanu ma ko sax, lu mu sol moom.
Ah, Gackou yor na état de.
Non, man Gackou ba dëgg fa yàlla, xool concert suñ combat man moom bi mu taxawee laa gëj a seetaan.
Mais gisoo shooting yi, photo shooting am.
Seetaanu ma ko, barke yàlla, man concerné ma. Man li ma liggéey man moo ma concerné.
Bàyyi leen ngeen naan ndam ndam ñëw na ba dee, Gackou indi état physique bu normal.
Bon, ñooñu ay waa kër aji maas lan. Ñooñu ay waa kër aji maas lan, ndam demul ndam njëkkul. Ñooñu ay waa kër aji maas lan.
Ndam ñëw na yow.
Moo xoolal rek. Yéen a wax seen bopp de.
État bi nan nga ko liggéeyee?
État bi coach su Bek. Coach su Bek, xam nga coach su Bek ngay yab. Yab ko set. Bek boo ko yebee da lay jës ba géej. Kii di Bek, kii di Alsan, kii di Mamadi ak Iliman ak Thomas suma njaago bi ak coach su Rémi. Ñi nga xam mu ngi nii France la jógee ndax combat bi moo ko fi indi.
Mais yow confiance bi ngay dégager lan la? Xanaa da ngaa xamul ki ngay bëreel.
Dëgg la ma wax, Coly mu njëkk mi Iba Mar moo ñëwaat nii. Moo ñëwaat nii. Boo ma xoolee maanaam boo ma xoolee ci keroog lu di nga xam ne man maa ñëwaat. Li ma manqué woon dama dem uti ko. Voilà, muy lépp. Gackou daal pare naa ko ci côté bu mu coupe rek ma baatare ko.
Moom nee na yow miy wax sax xam nga ne moo la man.
Waaw, nga nit góor mënoo koo góor mënoo ni kii maa ko mën ta ñamoo ko, loolu mënul ne. Loolu mënul ne, man a yow laalee ko nga ne yaa man, loolu mënul ne, loolu da ngay nax sa bopp. Xam nga mag moom bu jaaxaan di sa boppam kooku day nax boppam.
Ah mais moom nee na da ngeen a nekkoon Gambie te yéen a bokkoon même coach bu leen di entraîné.
Yow wax jooju dégg naa ko mu ciy communiqué.
Waaw.
Yàlla suñu borom seere man soxor ma. Barki alxuraan karim, ku dee sa bàmmeel, sama coach mu ngi nii, laaj ko.
Kii moo doon entraîné.
Non, kii maa nga dégg ma ay coach am.
Waaw.
Kii daawul ñëw sax, kii musul ñëw sax suba gi. Kii day liggéey ngoon ba ngoon la ñëw entraînement, musul ñëw suba gi. Yaa ngi dégg, man soxor ma. Premier jour ñoom bi ñëwee, am na sama benn boy bi nekk salle bi, xam naa moom la ñuy wax sa naan sama coach la, Mamadi. Moo ñëw ne ma sa gars yi ñëw nañ. Yaa ngi dégg, salle boobu mbër bu lu Siteu doo fa entraîné, mbër bu àndoon Siteu doo fa entraîné. Léegi gars yi ñëw daan dañuy jëlee gars yi salle, ma leen non non, def leen ndànk. Barki Seydina moo ko dee sa bàmmeel mu bëgg mu ngi laaj ko, ma leen gars yi def leen ndànk, fii ñun ñëpp ñoo ànd jóge Sénégal. Xëy na ñoom dañoo am yaakaar ñëw salle bi. En tout cas xam nga ngeen def, da ngeen bàyyi ñoom ñu ñëw suba gi, mooy ñëw ngoon gi. Ñoom bu entraîné salle boobu yàlla ak man la. Billahi wallahi taala, dañoo ñëw di inscrire, ñu leen doon def inscrire, ñoom ñu ne xam nga 15 jours bi ma laajee ma gars yi laaj ma leen bàyyi la ñu entraîné, affaire bi du fii. Billahi wallahi taala, mais bu ñuy wax nañu wax li nekk. Ñooñu Gambie dama leen fa ñuus ba nday.
Mais dégg nañ leen tamit ñoom, moom mu ne dem na ba demandé coach bi yéen ñaar ngeen bokk même entraînement, parce que nee na wax dëgg yàlla nag, nee na état fi yor nga état physique bu baax parce que combat bi da nga koo bëgg, mais moom moo la man.
Xam nga moom nee na seet naa ko mu ne li muy yëkkati du ma ko yëkkati.
Waaw.
Moom a gën a daj lu métti. Seen aji maas moom ñu yaakaar li may pousse moom mën na ko pousse, li may pousse boo ko poussé la koy damm. Waxuma ko moom de, seen aji maas laa la wax. Li may pousse bu ko poussé la koy damm. Samay tànk li samay loxo li ma ci pousse bu ko poussé la koy damm, samay tànk bu ko li may pousse bu ko poussé tànk yi damm. Billaahi wallaahi taala, Fatma Dia, man góor mënuma ci liggéey. Góor mënuma ci liggéey yëpp nag. Amul benn góor moo man su ma décidé rek góor mënuma.
Su bëree.
Ma daan ko.
Su xeexee.
Ma ñuus ko daan ko.
Gackou 2 mën nga loolu.
Gackou 2 dégg nga ma la wax. La fin soreetul.
Moom neen du arrière benn pas.
Eh kon day neex.
Rukum daje.
Man nag maa xam arrière.
Rukum daje.
Man nag maa xam arrière. Un pas du ma ko teg. Avant rek.
Moom mën na bëri de.
La Gackou na jël lépp.
Day caxabal.
Day nooju.
Day nooju.
Day bëtt.
Day zongle.
Day jargandalu.
Day daxi.
Man manuma dara. Man moom manuma dara. Gackou na bëre bay naaw. Man maa ngi lay xaar rek.
Non, day bëre ba karaw bopp yi di bëre.
Déggoo, man manuma dara. Man laa ma ji nii laa ci taxawee. Ma koy ñaanal yàlla ko yàlla su borom may wér ak wérle. Lépp lu muy wax rek bu lii yàlla bu arbitre sifflé na ko jëfee.
Mais kon yow ñeme nga Gackou 2 de.
Man dama am góor du ragal góor. Góor du ragal góor. Billaahi wallaahi tallaahi, man du ma ragal góor, góor du ragal góor. Fatma Dia, man fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii sama lépp fii laa ko defee. Man fii laa fooyee, fii ma toog nii fii laa fooyee, fii laa defee lépp. Fii laa jàngee bëre, fii laa jàngee géej, fii laa jàngee lépp, lépp fii laa ko defee. Góor du ragal góor. Billaahi wallaahi tallaahi, Fatma Dia, man léegi la rek. Man mbooloo laa daan jiital, mbooloo. Topp seen ginnaaw naa leen def la ñuy def. Barki Seydina Mohamed, ku ma yeb léegi nga ma yeb. Man góor gu dëgër laa. Xam nga góor, maanaam góor dafa bari façon. Nga góor ni am jabar am ay doom taxul ñu naan góor, mais góor yàlla dëgg góor. Góor gu tax ñu naan góor mu ngi nii toog. Man góor laa. Man boo ma xoolee da ngay gis si man góor. Waaw.
Kon li nga wax rek, lamb heure bi waroon na am fu mu la fekk. Ñu gis nga jóge ci trois défaites.
Tey combat bi, importance combat bi, ñëpp xam nañ da nga koo bëgg, mais est-ce que tey jël Gackou 2 du risque ci moment bi nga toll?
Fama, man amuma risque si lamb. Man tardement moo tax ma bëre Gackou 2. Kon man amuma risque si lamb.
Yaa ko raw ci lamb.
Dégg nga, Gackou 2 bu demee ba nekk risque si man bi, yow man ma bàyyi bëre wala man ma dagg li ma yor sànni ko, looloo gën a dee. Gackou 2 mi bu demee ba nekk risque si man, ma dagg li ma yor sànni ko, kon jarul man may marche. Voilà, kon nañ ma tàpp rek, may liggéey rek, jarul may def dara, may neewi di dem rek. Waaye Gackou 2 man dama, waaye man kooku day risque si man.
Enjeu combat bi.
Enjeu combat bi naa ni mu demee noonu la mën a demee. Combat bi moom for enjeu bi noonu la mën a demee. Mu neex mu naqari, tension bi day jóg, mënuma ci dara.
Amoo ci pression?
Non, c'est va, c'est dégg nga ma la wax, Fatma Dia, man amul combat ma impression, amul sama àdduna, amul, musul am.
Ñu gis face to face bi am na la fa amoon benn problème bi fa amoon, lan la woon?
Non, loolu jarul expliquer, nañ bàyyi mu jàll. Loolu passé na, passé na, garaaw. Après man am naa famille, am naa ay mbokk. Loolu après lu ñuy lijjanti la quoi, nañ bàyyi ba la fin jàll. La fin bu jàllee loolu dinañ ko lijjanti incha Allah. Waaw, si kattanu borom, loolu nekkul lu may wax léegi nii. Barki maam Serap Fall dinañ ko lijjanti. La fin bu jàllee, loolu lañ koy lijjanti vite fait.
Mais gis nañ benn instant na nga mer, mer bi lan la woon? Da nga jàppoon ne humiliation dafa amoon ci Siteu wala lan la? Da gis nañ benn instant nga génn di sot, lan la woon?
Non, surtout moo li ma war a def rek laa war a def, parce que kooku sama nit la, kooku sama deret la, c'est le sang man ak moom. Kooku liy daw ci moom mooy daw ci man. Fatma Dia kooku caaxaane moo tax man caaxaane ma ko, kooku daw ma ci moom dara. Barki alxuraan karim, lambam bu joroon bakkan dama jël sama bakkan jox ko, parce que man ak moom dund nañ loolu. Fatma Dia kooku li ma defal ni yombul, li ma defal yombul, amul nit bu ma mënal loolu. Ba nit ñi ma bokkal ndey baay man mën nañ ci man lu raw loolu, mais defaluñ ma loolu. Kon maanaam nit sa nit rek moo la mënal yéen. Kooku sama nit la, kooku jàppee ma ko ay xarit ay nii, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay laa ko jàppee. Liy daw ci man mooy daw ci moom. Kooku li muy def ci man lii moo ci gën a ndaw. Wax baaxul, c'est que nag xaw ma ndax moom bëgg na ma def li muy wax, ma wax li muy def am déet. Moo tax xam nga ma la wax, moo tax yéen ñi doo ko mën a wax. Kooku li muy def ci man, barki maam Serap, am na ñu ma bokkal ndey ak baay, bëgg nañ ma trop, jaral naa leen lu ne, mais kooku li muy def ci man non yombul, doomu aadama def ko ci man. Barki alxuraan ma koy ñaanal yàlla ko yàlla suñu borom fay xolam, yàlla ko yàlla suñu borom fay xolam, yàlla ko xolam wuy si kattanu borom bi.
Xool daa rafet bala ngaa kii. Mais tey nan nga gisee état physique am ci shooting yi génn moom ak Balla Gaye 2? Coow li bari na de. Siteu mi ngi Dakar wala mi ngi États-Unis?
Siteu fu mu ne yow?
Wala da nga ciy def code? Ah, wóoru ma de.
Non, man moom code laa ciy def moom. Man moom Siteu ay bagages am moom code rek.
May naa la loolu.
Waaw.
Mais nan nga gisee shooting yi ba mu génnee?
Maanaam gi nga yéen da ngeen réeree benn mbir. Siteu bu amee combat, man boo leen ma gisee rek, jaru ngeen laaj état physique am ni muy demee, parce que ñooy defandoo lépp, jarul laaj. Mais tamit Adji Mass tamit moom, gars yi ñaar la nga fayal, ñaara million la ñu investir si moom.
Kan mooy Adji Mass?
Ah, solution xamoo ko.
Un peu de respect, man xaw ma Adji Mass.
Eh, yaa gën a xam Adji Mass. Bu doon keneen la ba tey yaa ngi koy banni baraj, xam nga ko. Adji Mass mu dëkk géej waaye xam nga ko bu baax, waxal ci. Xaw ma 30 millions lañ fere ci moom, xaw ma 30 millions ci zéro. War na dem jooy bi waaye bàyyi naxaate.
Bàyyi say ngay nga 30 millions ci
Bu arbitre sifflé, ñoom ñaar ñëpp ñuus daan, ñuus ñuusaat daan.
Kon da nga jàpp ne état physique kële moom moo gën?
Kan?
État physique bu Yalmin bi da nga jàpp ne.
Yalmin moo man, moo ëpp doole, moo dàq xeex, moo dàq bëre. Adji Mass loo def daanu, loo def tëdd.
Mais l'apparence est souvent trompeuse.
Waaw, yow loolu ñoo xam, loolu ñoom la concerné.
Léegi di nga gis état physique am jàpp ne li nekk ci xam-xam.
Maanaam yéen da ngeen a xam dëgg ji ba teg ci seen tànk, dëgg ji ngeen koy jël ngeen wax ko. Wax leen dëgg, jëleen dëgg ji ngeen teg ko fii.
Yan dëgg moo fi nekk?
Xamoo leen ko.
Yan dëgg?
Xamoo ko yow.
Xaw ma ko.
Yow Fatma Dia, barki maam Cheikh Fall, boo jëloon seen këyitu kër doo ko teg ci Adji Mass.
Lan la?
Seen këyitu kër doo ko teg ci Adji Mass.
Balla Gaye. Empereur.
Teg ko si.
Empereur.
Teg ko si.
Loolu bàyyi nga.
Man moom ñoo tolloo victoire, ñoo tolloo palmarès.
Tolloo victoire taxul nekk na empereur, nekk
victoire ampleur bi ñoo tolloo victoire, ñoo tolloo défaite man ak moom.
Nekk na empereur, nekk na roi des
Waaw, garaawul. Loolu yëpp cooru jib. Ñoo tolloo défaite, ñoo tolloo palmarès, victoire man ak moom. Man ak moom nii leen def.
Kon jàpp nga ne daal shooting yi Siteu moo gën a baax la état
Sama open press bi jàllale ma ko la 14.
Kon jàpp nga ne Siteu moo gën a baax.
Sama open press bi jàllale ma ko la 14.
Mais tey nan ngay déggee
Siteu moo gën a baax la lépp, moo gën la lépp.
Actualité bi.
Mentalement, physiquement, moralement, lépp Siteu moo gën a baax.
Actualité bi nan nga koy déggee, le fait que Siteu, il se peut que ni 2 ans ñu kii ko suspendre ko ci affaire antidopage bi? Actualité en tant que frère, en tant que lépp, ñu gis ni waa Alburax investir ay millions, Balla Gaye dem préparé ji, Siteu tamit dem préparé ji. Tey combat boobu boo ci duggee communication boobu.
Loolu man bu dee maay Baye Ndiaye, CNG dama leen yóbbu si yoon.
Ndax lan?
Ay complexe lan.
Non, CNG amu ci.
Waaye am na ci parole booy lamb cosaan la, bu ko kenn rey. Lamb yoonu état nekku si, lamb yoonu état nekku si. CNG man bu dee maay Baye Ndiaye, barki maam Cheikh Fall, dama leen yóbbu si yoon, ñoom ay complexe lan.
Mais ñoom ne
Parce que ñoom mënuñu loolu mënul ne parce que Da nga may déglu moo wax la, mënuñu leen fi teg nii ñoom ñoo jiital lamb.
Yor seen kuréel.
Yaa ngi dégg, am président CNG, am lépp. Kon président CNG jarul woon muy am. Kon bu doon maay Baye Ndiaye, barki maam Cheikh Fall, si yoon laa leen yóbbu.
Man ma jël samay millions investir ko pare, ñun ñooy président CNG, ñu régulariser combat vendredi, lañu régulariser signature vendredi la nga régulariser signature bi. Ah, samedi ñu génn daal ni dañ ko aj 2 ans. Waa lamb ay complexe lan bu fi kenn génn di kaas, amuñ dara lu ñu wax.
Mais tey ñoom def nañ benn communiqué que ni.
Xam nga maa ngi dégg ñu naan lamb dañ koy def fédération. Dañ ko def bis bu ñu ko defee fédération gaal dina bëri ay mool.
Est-ce que tamit yow jàppoo woon ne nag yow Siteu sa xarit la, sa lépp la, est-ce que jàppoo woon ni Siteu dafa waroon a ñëw def li nga am test bi kon ni ko Modou Lo defee?
Yow yaa ngi bëgg a doon seytaane de.
Non, dama lay laaj.
Déglu ma, sama xarit nga, mais yaa ngi bëgg a doon seytaane.
Dama lay laaj question.
Defal ndànk rek.
Coly Faye, non, question.
Déglu ma, non, déglu ma rek, sama xarit nga, mais Waaw, da nga may déglu ma tontu la.
Mais question la. Am tijjil lii.
Sama xarit nga, mais yaa ngi bëgg a doon seytaane.
Mais Coly, question la.
Non, loolu du question, mais yow xam nga ne lamb amul dopage.
Ah, mais ñun est-ce que
Déglu ma rek, lamb li lamb yow sa bopp xam nga ne amul dopage, xam nga loolu nañu ma dëgg.
Test dopage.
Test dopage, yow xam nga ne amul. Man yow fi ñaara mbër ñoo fi bëre te defuñu test dopage. Ah, Sa Thiès Zarko bëre wuñ bu yàgg. Sa Thiès kii Eumeu Sène bëre wuñ. Ah, Modou Anta bëre fi ak Prince bu yàggul. Kan ak kan bëre waatul fii? Da nga fa dégg wax test. Xam nga loolu mooy problème bi. Booy bu ñu ko teg bët, booy bu ñu ko sax teg bët, kooku bëri ko si mbartal la, puus mu dem, puus mu dem, booy bi day déranger. Loolu la ñuy bañ a dégg, booy bi day déranger. Barki maam Serap Fall day déranger. Te ñoom warul demee noonu. Kooku borom maanaam yedd yërëm moo gën. Kooku li ñu koy def nii yërëm ko moo gën, parce que dañ xool li topp si ginnaawam ak lim boot. Voilà, bu ñu ko gis muy sooni di bëre di am xaalis affaire yooyu, non, buñ ko jàpp si loolu, dañ ko yërëm. Dañ xam moom li boot si ginnaawam ak lim gàddu. Yedd yërëm moo gën.
Kon nga jàpp ne lamb Siteu dafa metti?
Barki dafa metti kay. Barki maam Serap Fall moom bu doon man damay gedd bàyyi.
Lan?
Billaahi wallaahi taala, bu doon man. Lii affaire ay néewal doole la. Lii affaire néewal doole la, mais gi nga nit boo xamul li ko yaayam juree, boo koy xool bàyyi ko mu dem. Kooku ñoom mënuñu si moom dërëm te mënuñu si moom dara.
D'accord.
Barki maam Serap Fall.
Aja tijji ma téléphone bi mu sant ak gërëm ndax mënul lire ma.
Open presse bi jàllale ko la 14.
Open press bi la kañ?
La 14.
La 14.
Na nga ñëw nag. Waaw, la 14 la seen lamb ji ba suba si. Waaw.
Suñu lamb ji suba.
Waaw.
Aja léegi ma santal gërëm la.
Santal gërëm ma.
Wala yow remercier ñëpp, après ma santal la.
Waaw, maa ngi remercier sama gars yi, mafia bi nekk fii yëpp. May wax gars yi bo déglu leen, déglu leen. Arza yi ak gem dañ ma dig benn affaire. Combat bi moo la benn affaire ndax may rey sama bopp nii, balu bopp lañ ma ci dig. Billahi wallahi taala, balu bopp lañ ma ci dig. Te pare moom pour encaisser loolu. Géem moom ko dig ak arza yi, balu bopp lañ ma dig. Pare ma pour encaisser loolu. May sant mafia yëpp, mafia roq bi boo ndaw yi ah ak sama gars yi ñëpp, ku ma limul xamal dama juum. Waaw, ay ñoom nii bu qualifié deux, ay saaf, ay zilo ah. Waaw, ku ma limul xam ne sama gars yi, ay papa, ay ñoom Sala Saku Mani keexal, ay ñoom Malick Diaw, ay Baba waa Camp. Sama gars yi, ku ma limu rek xam ne dama juum. Waa Touba Tefes, waaw, surtout waa Touba Tefes. Waaw, may waa waaw képp waa Thiaré gépp daal, mafia be maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ah, waa Riel góor bi ak Riel góor bi, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw.
Aca léegi.
Mafia bi, waaw, mafia bi, waaw, maa leen bëggee bu baax. Waaw, sama gars yi, mafia Riel góor bi ñëpp.
Aca Coly Faye nee na mi ngi gërëm monsieur le maire El Mamadou Ndiaye, ah Serigne Moussa Gueye, avenir Thiaroye sur Mer, waa Thiaroye géej gi yëpp, jàmm gën si Cap Mbao, waa poste Thiaroye. Nee na mi ngi gërëm Khady Diop, di gërëm tamit les 14 ASC de la zone et 4 Thiaroye Modou Sène, ah les confections de Thiaroye sur Mer, waa Juve, waa Récupéré, Ruqudof, waa Dal Jàmm, waa Ruqu Cëm, Mambay, Ibra Thiam, mafia diaspora bi ñoom.
Sambay Diouf.
Ñoom ñëpp, Lamine Fall, Abdou Aziz Gueye, Dulal kenn responsable politique ak KSC, Fa Ndiaye Yadd, Jaara Cere, Jaara Cere, Issa Laye. Di wax nag open press bi.
Ak Vival ca Espagne.
Waaw, léegi open press bi kañ la?
Open presse bi avant tout sama soxna si yow laay bàyyi ngërëmal ma ko, santal ma ko.
Coly nee na mi ngi gërëm soxnaam si, ah, première dame, ah. Nee na mi ngi koy sëy Aïssatou Faye.
Siwa Faye.
Aïssatou.
Siwa Faye.
Aïssatou Siwa Faye, ah.
Magam Modou Faye.
Ñu ngi leen di nuyu ak magam Modou Faye ak Coly Faye numéro 1.
Coly Faye numéro 1, waaw. Kooku non, kooku maanaam suñu diggante du ay gërëm du ay.
Open press bi kañ la?
La 14.
Open press bi la 14. Coly yaa may def.
Terrain ba fële Falmadia. Open presse ba def teew nag.
Terrain
Terrain Orix. Falmadia laa tuddee open press bi. Terrain Orix, yéen waa Guèye, waa xam naa seen xol dina dagg, kii moo leen daan. Laa tuddee open press fële yow.
Eh, dimbali ma de, ma jubal nga may kii.
Far fos Falmadia. Falmadia laa tuddee open press bi. Yaa ngi ci biir lamb ji. Falmadia bul saakatu. Lamb ji ma ne ñoo koy lamb ba lamb ji jeex. Voilà, loolu la demee.
Gàkku de mënoo maa jaxase ak moom ndax sama xarit.
Day daw rek. Amul arrêt.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm.